Ñu jóge ca di ko topp, di ko dóori plainte, atte ko, barricade ko 55 jours, tas njabootam, jàpp ko, emprisonné ko, yóbbu ko fii ci Sébikotane, jële ko fa, mu def grève de la faim 34 jours, loo xam ne Nelson Mandela defu ko, ñi grève de la faim ñépp, dégg nga, ba ci Inde kii bi Mahatma Gandhi, ñépp def nañ grève de la faim, mais Sonko moo battre recordu grève de la faim ci monde bi. Ndaanaan googu, jàmbaar jooju, boo xalaatee Seex Anta te xalaatoo ko, boo xalaatee Mamadou Dia te xalaatoo ko, dañ naan la sa xel mi baaxul. Jomaay nag day bëgg a fàttaliku martyr ya dee woon ca 1944, fàtte martyr yi dee 2024. Loolooy Jomaay. Xel mi du gis li ko jege. Boo xaritoog moom, bu jotee nguur du la fal. Ay jaambur la mën a dajale naan leen du ma leen wor, waaye ñim xamoon bàyyi na leen, wor leen. Benn ci man, ñaar ci ñu ko wër ñépp.
Loolu moo tax demoo ca ndogu la.
Ndogo nan wax ci discours am bii ba pare.
Te wax na it contexte biñ ko falee.
Lii mu wax kon Lii mu wax kon ci récépissé bi, dara demewu ci noonu. Ñoo moom a ko fekke woon, te moom kaso la ne woon, man maa ne woon ci bitti. Dem naa ba kaso fekk ko fa, ñu waxtaan ci candidature am bii. Waaw, ba ñuy wax keroog, ma ne ko Jomaay na nga muñ. Mu ne ma lan wax bu ma wax yii, waa yow man mën na maa bokk ci parti, def ay discours, woote, man naa am nañu dee sax, man maa leen woo. Billaay moo ma ko wax. Man maa wax bañ, man maa leen woo, wax luñ gëm ba bokk Pastef, xeex dee. Ah, ñooñu xalaatuma leen, may xalaat sama kaso bi. Sëñ Baara, bu ma wax yooyu, nañ waxtaan ci politique, bu ma jéem a ay kii. Billaay moo ma ko wax. Tey mu bëgg a taxaw di wax leneen, kenn du ko fi nangu nag. Jomaay, man ngaa doon président de, man ngaa yor décret, man ngaa nekk chef suprême des armées, waaye làmmiñ moom ak nopp ki bët ak nekk être humain, kooku moom ñoo ko bokkule. Fi nga taxaw wax, dañ fay taxaw weddi ko. Histoire bi ñoo ko fekkee ndoon, li nga ci wax demewul noonu, muy ci sa candidature bii. Bu àggee nag ci moom mën a wutub récépissé, ñi di ko ko abal, cela veut dire que Pastef fa ko ko may. Ndax moom toog naa ko jigéen fër ki démb na ko woo naa la, jëloo ma, ma message la, tontu woon. Kon bu demee bañ sawar koo abalub récépissé pala, cela veut dire que dañ koo dégg ak Pastef. Dégg nga ma? Kon moom bu mu fàtte démb, bu mu fàtte histoire, ñun duñ hypocrisie.
Te nee na fàttewul li ko tax mu falu ak ci contexte bi mu faloo, bi ñu yegsee tamit ci nguur gi. Ah, li ñu jot a jàngat ba gis ko, loolu yëpp bu ko rappelé mooy ne xam na fi mu jóge.
Waaw. Mooy nan maanaam waxal rek.
Te mun te yegg ci li nga ko xalaatale. Li nga ko xalaatal yëpp nga wax ko ba nga tudd ba nga tudd ni ba nga tudd ba nga wax ni dafa dafa war wala dafa nangam, yegg na ba foofu ba ne sax xuloo ñaar a koy def.
Waxal rek. Waxal li mu wax lépp. Man loo wax man Jomaay tey li mu wax lépp dama ko fas yéene weddi. Waaw. Waaw.
Ne moom dafa fas yéene wéyal gouvernance am ci humilité mais ak ci dal.
Waaw. Waaw.
Waaw, yooyu yëpp su ko waxee ak wooteeg jàmm.
Waaw, léegi nañ taxaw. Xam nga yi nga wax daa bari. Xaaral, Jomaay yi mu wax yëpp, xuloo ñaar a koy def.
Léegi taxawal ci boobu.
Waaw, xam nga moom dafa déggul wolof. Xuloo ñaar a koy def. Mu ne kee day xultu.
Xuntu.
Xultu, xuloo ak werante, dégg nga, ak jabatu, benn bokk ci ak sa morom. Xultu, kuy xultu du taxaw di wax li muy wax nga koy dégg, kooku xultuwul. Ab xultukat xam nga mooy kan? Mooy sa caméraman bii wala gardien ba ca buntu kër ba ragal patron bi, am lu ko naqari ci kër gi, mu nekk ca duus ba naan ah, kër gi dañoo sof na, duñ yàq añ bi heure bi, wala sama patron bi toog ah nangam nangam di ko wax, nga xam ne bu la séenee day noppi, koo koy xultu. Dégg nga? Jabatu nag mooy moom li mu doon def tey, wax ba noppi kenn xamul li nga doon wax, loolooy jabatu. Da doon jabatu. Jabatu mooy ñoom wax ju gudd yoo xam ne amu ci lu nit di jàpp. Sonko xultuwul, dalay wax loo xamante ne dëgg la, daa am lu mu wax, am fu mu ko waxe, am ñu mu ko waxal, man koo wax di ko wax. Yow mi amul loo wax nag, amoo foo ko waxe, amoo ñoo ko waxal, te mënoo wax, te li ngay def sañoo koo wax, doo wax. Loolu rek a leen wutale. Waaye nañ ci taxaw léegi, na nekk na Sonko nekk kuy xultu. Yow koo ne sa xarit la, askan wépp toog, nga jël micro ne ko su ma politique bëggee booleeg yow ma bàyyi politique ba laay bàyyi, waaye yow dara du ma booleeg yow. Ñu ne déet na waay, nga ne ko dama laa tudde doom, te sama doom jooju dama ko bëgg a jox référence ci yow. Diomaye ko wax de. Ñu ne déet na waay, nga ne ko nga jurati doom, Sa yaay ne fi, sa yaay jabar ne fi, sa jabar nekk fi, ñëpp ne fi, nga romb ko fi dem ba ca ndeyam tudde ko ko. Oto nga jëndal ko ko. Bu dee daa bëgg kër nga jox ko ko. Bu dee daa bëggum ñetteel sax nga wutal ko ko xanaa. Bu dee daa bëgg a voyage Dubaï comme ànd ak ngóone nga wutal ko ko. Waaye ku am sa xarit muy xultu kay, mais war ngaa xam lu muy xultu. Waaye mu ngi xultu, lijjanti woo lu muy xultu, jéemoo faj li muy xultu, ñëw ba ci penc mi naan mi ngi xultu waaye bu leen ko faale. Mooy yow amoo état d'âme, amoo yëg-yëg bi doomu aadama war a yëg. Boo ko doon yëg, boo amee xarit bu mel ne Sonko ak fi ngeen jaar ak li nga daj ci moom ak li nga garanti ci penc mi ne du ma sa xew, su xultoo waroo ngaa rusa ci penc mi naan ma ngay xultu. Waaye Sonko nag li muy xultu da koo mënta faj. Mooy ay principe. Bun wor ñi dee, bun wor ñi demoon kaso, buñ wor askanu Sénégal, buñ wor suñu serment biñ waatoon ci kanamu sénégalais yi. Lii mooy xultuy Sonko. Ñii di sàcc yi ak ñi nga xam ne ay trian lañ ak tëppkatu kees yi, bu nu ñëwee bëgg a ànd ak ñun duma ko nangu. Lii la Sonko dëkk di wax, loolu la tudde xultu. Te nag wax dëgg Yàlla, soo toogee ba yàgg ñu ne la 200 maires ñëw nañ ci Jomaay, war ngaa laaj fu ñu jógee. Waaw, koo xam ne bi ngay falu amoo benn maire, 300 maires yooyu kun wor kun bàyyi bay ñëw ci yow, kun wor kun bàyyi bay ñëw ci yow, luñ def luñ yaakaar. Koo xam ne ñi ñëw yëpp ay chef de parti, ay maire, kenn ku ne da ngaa yor dara ñëw, yow mi nga ñëwee am militant simple nga yoroo dara, war ngaa xam ne ñi la ñëwal dañ lay nax si. Sonko nag nax yooyu la lànk na du fi jàlle. Mbooleem ña daje woon ca saal ba, kenn ku ne daa am koo war doo ko taxaw foofu. Waaw, ñii dañoo war Macky Sall, ñii war Amadou Ba, parce que Amadou Ba 200 maires ko toppoon bi muy nekk président, bi muy nekk si candidat. 200 maires dañ koo war. Bi ci des nag te gën a neex mooy jàkkaarloog ay nit naan leen yéen a xeex, ni ko Ngoone waxee léegi, nooy ànd gouverner. Mais c'est faux. Déedéet, ñii fa taxawoon ñooy ñi Mimi Touré doon wër barki démb di leen dajale, ñoo fa daje. Ña xeexoon gisoo leen fa. Ana Guirassy?
Ñëwul.
Bokkul woon.
Ah kay.
Ja xeexut. Ana Maïmouna Bousso?
Ñëwul. Ñëwul.
Ana kii Jante?
Ñëwul. Ñëwul.
Ana doyen Alla Kane ñoom?
Ñëwul.
Ana procureur Aliou Ndao?
Ñëwul.
Ah mais yow léegi ma Mimi Touré la diggante la 11 novembre ak tey la leen fi dajale, balaan la nangami maire lañ di juum ci chiffre bi, nga ne ñii yéen a xeexoon, yéen laa àndaloon falu, yéen laa àndal gouverner. Non non, parce que man am na ci koo xam ne ak ñu bari, mais ki taxaw ne ko da ngay def deux mandats ñoo ko garanti muy Amadou Thiaw. Mais Diomaye ko dàq le 30 septembre bi, le 30 août. Waaw, Diomaye moo ko dàq, moo ko remplacé. Bindal Amadou Thiaw maire wu Tassette. Macky Sall la àndaloon bi Macky Sall yi daanu DG la, Diomaye moo ko remplacé. Kooku nan ngay ñëwaat ne ko yaa àndoon ak man ba ma falu, kaay dañuy ànd gouverner, kon loo ko doon dàqee? Te du jeex ci salle boobu ñoo xam ne maanaam ay DC yi Macky Sall, ay PCA yi Macky Sall yoo xam ne Diomaye moo leen dindi ci décret, woowaat leen ne leen kaay ma falaat leen ci décret. Loolu kon moom li muy wax, moom sax li muy wax xamu ci dara. Xam mën maanaam nekkatoo ci dëgg, mënatoo wax loo xam. Li gën a garaaw nag, li gën a garaaw, Pape Matar, Pape Moussa, tama mënuma koo baal Diomaye, mooy Sénégal li fi xew mu deewu Abdoulaye Ba, problème yi nekk université, ñu xeex nit dee ca. Diomaye boobaak léegi génnul wax ak askan wi. Nga génn nee nga da ngay yooy da ngay ndokkeel jigéen ñi talaatay ndeer, mais jaale woo Ablaye Ba, waxoo ci problème mu université, mel na nit deewul, mel na yow dénkuñ la réew.